Yéen a ko doon laaj, yegg si na. Cabinet médical waa kër borom njurul indil nañu leen garab bi gën a efficace, muy borom njurul. Ma ni la borom njurul yegg si na. Butéel bii ma leen di wan dana saafara 15 jàngoro lay dindi ci sa yaram ba mu set wecc. Bi ci topp nag, 20 maladies lay daal di éradiquer. Bu dee sunguf yii ngeen di gis nag, moom dana dindi juróom benn jàngoro. Ma ni la borom njurul dañu ko gëstu ci ay laboratoire ba ñu certifié ko, ay borom xam-xam daal di seede ni garab ku baax la bu efficace ci saafara ay jàngoro te du def benn effet secondaire. Borom jurul yemuñu rek ci saafara ci gàncax, waaye mbiru baatin itam kenn mënu leen ci. Serigne Saliou Mbacke moo dàq seet ci Sénégal. Képp ku takkook cat, kaay mu taqale la ak moom. Yow mi am jafe-jafe ci wàllu ubbiku, soo bëggee bayre, kaay mu dimbali la. Am nañu cuuraayu seytaane boo xam ne boo ko xasee ba suuroo, ngelawu seytaane, lekk gu bon lu nekkoon ci yow dafay daal di génn. Am nañu frotté bu efficace, am nañu itam fasuk anik daal. Mani la borom njurul daal dañoo daal di efficace. Am nañu benn cabine médicale ca Nord Foire, wetu kër Wali Ballago Seck. Jokkool ak ñoom ci 77 199 93. Bu dee ca Mbour nag, da ngay jokkoo ak ñoom ci 76 611 33 60. Touba 78 578 68 40.
Jërë ngeen jëf mbokk yéen tox na di Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyu, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey seen acte du jour dañ koy doore ak coup d'état ba am ca réewub Gabon gannaaw Niger. Mu mel ni réewum Afrique yi, li nga xamante ne moom moo di coup d'état mu ngay gën a bëri rek. Gis nañ nag gannaaw élection yi nga xamante ne moom moo amoon foofa ca diwaanu Gabon, kii di président ba nag di Ali Bongo daal di sax génnoon déclaré rek ne moom moo daal di jël yile élection. Mu mel ni nag ñii di l'armée ba xaaruñu dara rek ngir daal di nangu pouvoir ba ca moom. Ci noonu nag moom Ali Bongo daal nay nekk rek ci résidence surveillée gannaaw pouvoir ba ñii di militaires ya daal di koy gàddu rek. Ñu jàpp ne sax ne ñoom dañoo daal di rek sàcc yile élection ba waral rek ñuy gën a toogaat ca nguur ga. Waaye nag mu mel ni mbir yi daal dinay jeex gannaaw l'armée ba daal di jël rek bile pouvoir. Naka noonu nag coup d'état boobu moom moo daal di lëmbe rek lii di réseaux sociaux yi ni ki tey. Ci noonu nag Union africaine ñoom xaaruñu dara ngir daal di ñaawlu rek yile coup d'état nga xamante ne mu ngay am rek ci réewu Afrique yi. Bokk na ca rek ka nga xamante ne moom moo wax ci seen kàddu di Moussa Faki Mahamat, di rek ñaawlu la nga xamante ne moom moo di coup d'état ba am foofa ca réew Gabon. Moom Ali Bongo nag jamono ji mu nga ca résidence surveillée. Mu mel ni daal dinañu teg loxo rek kenn ci doomam. Moom Ali Bongo nag ni ki démb daal nay génn sax wax rek ci vidéo boo xamante ne moom la daal di def. La nga xamante ne daal nañ koy def rek mooy nangu bile pouvoir. Ni ki démb nag gis nañu internet ba ñu coupé woon rek foofa ca réew Gabon, waaye nag moom ni ki tey daal nay defub vidéo rek jàllale ko ci internet ba rek di wax sax pouvoir boobu nga xamante ne daal nañ koy nangu ca moom. Mu mel ni bile coup d'état ca réewub Gabon, ambassade Gabon fii ci diwaanu Sénégal amoon na rek ay manifestation ba sax ay grenade lacrymogène moom moo daal di tas rek bile ndaje. Ca noonu nag réewum Gabon population ba ñu ca bëri daal nañuy génn rek wane seen contentement gannaaw ñu daal di nangu pouvoir ba rek ci Ali Bongo. Ñu daal di wax ci coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Mu mel ni 2 ans de prison yi sax kii di Ismaïla Madior Fall di jëwriñ di ñu dénk wàllub yoon daal nay rek addu ci li ni mel, di wax sax naan 2 ans yooyu dañ koy daal di appliquer rek ca ka nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, mu ñeel jugement ba nga xamante ne defoon nañ ko rek ca affaire Sweet Beauté. Mu mel ni kii di Juan Branco ba léegi rek bàyyiwul dossier bi, mu ngay topp état rek ci la nga xamante ne noonu la ñu daal di jàppee kii di Ousmane Sonko rek. Moom ba léegi mu ngay wéyal xeex ba rek. Moom Juan Branco nekk kenn ca ñay layool Ousmane Sonko, nekk rek ci réewub France. Gis nañ nag teewaayam Sénégal ak la nga xamante ne jural na ko ko, waaye nag mu mel ni moom ba léegi bàyyiwul dara, xeex ba mu nga koy wéyal. Révélation ya Serigne Habib Sy daal di def jëmmal ko ca Ousmane Sonko, loolu nag mu mel ni sax dafay daal di rek dànkaafu nguur geek Ousmane Sonko ma nga xamante ne ñu ngi ko daal di rek teg loxo. Moom Serigne Habib Sy sax muy wax naan waxul ci kàddu benn kilifa diine, dafa daal di wax rek, daal di jëlu position wax rek te mu daal di koy neex sax mu doon loo xamante ni moom dafa daal di gàddu responsabilité nga xamante ne moom la daal di engagé rek jëm ci coowal Ousmane Sonko, waaye waxul ci benn kàddu kilifa diine. Loolu nag mu koy gën a leeralal rek di wax sax naan lépp loo xamante ni rek kàddu la bu mu ca daal di yëkkati rek moom la concerné. Conseil notable lébu, gannaaw yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ne amoon nañ ko ak kii di xalif général bu Medina Baye, mu mel ni nag loolu mu nga ñeeloon coowal suuf ba ñu daal cay teg sax lu ca toll ci ñeenti nit. Loolu nag gannaaw plainte bu tukkee ci Mariama Niass ci ab suuf soo xamante ni sax daanaka toll na ci 603 hectares. Ñoom nag gannaaw koppar yi nga xamante ne laajoon nañ ko xalif ba mu tolloon rek ci 5 million, waaye nag mbir ya dafa daal di am litige rek ba moom Mariama Niass daal di cay rek porter plainte, yóbbu mbir ya ca dikk. Mu mel ni nag l'enquête ba ñu nga koy wëyal ba léegi rek ci koppar yooyu nga xamante ne ñoom daal nañ koy encaissé rek ka nga xamante ne moom moo di xalif général bu Medina Baye. Soxna Aïda Diallo mu ngay waajal màggal ga rek comme nu mu koy defee at mu jot rek, di dàqi nagam, fas yéene rek bernde ña nga xamante ne ñoom ñoo di taalibe yi. Loolu nag mu nekk ca wàccaay yu mag a mag rek moom la veuve de Cheikh Béthio Thioune. Gis nañ nag su màggal gi jubsee ak taxawaay bu am solo ba nga xamante ne daan na ko cay amal rek. Jamono ji nag mu ngay dajale ay nagam rek ngir waajal la nga xamante ne moom moo di màggal Touba. Ñu daal di wax ci geste bu rafet ba nga xamante ne Wally Ballago Seck daal na koy def jëmal ko ci cousin bi di Lil Pro. Moom nag dafa daal di yëkkati rek visa bu toll ci 10 at ci réew États-Unis, jox ko ka nga xamante ne moom moo di cousin am di Lil Pro. Lil Pro nag ñu ngi koy gis ca seen bu Wally Ballago Seck, mu doon cousin am tamit. Wally nag li ni mel la daal di def rek, daal di koy may visa 10 ans foofa ca réew États-Unis. Kii di waajuram bu jigéen nag kontaan na ci li ni mel, di gërëm rek Wally Ballago Seck ci geste ba nga xamante ne daal dina koy defal kii di Lil Pro. Ñu daal di wax ba léegi ci Wally Ballago Seck, jamono ja nga xamante ni sax mu ngay yëkkati ay woto di ko may rek. Mu mel ni kii di Omaro ak kàddu yi nga xamante ne daal na ko ci yëkkati rek tax na ba kii di Pawlish Mbaye mer ba futt lool rek, énervé wu ca ka nga xamante ne moom moo di Omaro ci kàddu yi nga xamante ne mu nga koy yëkkati rek. Moom Pawlish Mbaye nag muy wax naan jamono ji kii di Wally Ballago Seck day dëkkee rek def lu baax ndax màggal gi rek la daal di am. Waaye nag kàddoom buñ ko dégloo muy mel ni rek kuy sànni track Omaro la nga xamante ni rek jot na ko wax ca Wally Ballago ak oto yi nga xamante ne mu nga koy maye jamono ji. Ñu daal di wax ci ndayele ba nga xamante ne defal nañ ko kii di Mame Ndiaye Savon. Loolu nag kenn defu ko ku dul ex employé ma di Ndeya Beauté, gannaaw mariage am ak kii di Kara Guissé, nekk frère ci Pendo Guissé ak kii di Demba Guissé. Mu mel ne nag bi leen ndayele moom Mame Ndiaye Savon dafa yëkkati rek lu toll ci 200 000 def ko ca bis ba. Waaye nag kaddu dal di jip, ñu ca bëri rek di xeeb somme ba nga xamante ne dal na ko ca def. Mu mel ni Zal Mbaye moom mu ngay génn rek di défendre ka nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon, ba noppi rek di expliquer sax li waral 200 000 ya mu daal di yëkkati rek joxe ko ci ndayele gi. Wax ci wàccaayu màggal gi, mu mel ni chauffeur yi ñu nga koy wàcc, waaye nag di ñaaxaat rek seenu mbokk chauffeur ci plus de prudence sur la route. Ci noonu nag màggal gi ba tey rek mu mel ni yaay Puy nekk soxna ci Serigne Abdou Karim Mbacké daal na yëkkati rek lu toll ci 5 million addiya jox ko kii di Serigne Abdou Karim ba borom Makarimal Akhla, lépp rek daal di aju ci wàccaayu màggal gi. Ca màggal googu ba tey mu mel ni ab l'accident moom moo daal di am rek gannaaw ab oto boo xamante ni sax dafa daal di def tono rek daanu ci la rek ñaari nit daal di cay ñàkk seen bakkan, kenn daal di cay jëlee gaañu gaañu ya métti. Ñu daal di wax ci leneen, Pape Birahim coowam ak ka nga xamante ne moom moo di xaritam di El Hadj Mor Seck. Loolu nag mu ngi ñeel vidéo yi nga xamante ne moom Pape Birahim mu nga ko doon def rek, ñu ca bëri di critiquer rek yi les vidéo, yekk ko ca lu mel ni xeme. Waral nag ba El Hadj Mor Seck ma nga xamante ne moom moo di xaritam génn rek di addu ci li ni mel. Waaye nag mbir yi mu mel ni dafa daal di ëpp loxo gannaaw Pape Birahim mu ngay énervé wu rek ci El Hadj Mor Seck, yàq ko lu mel ni xeme. Pape Ndiaye Coppet dal nay addu rek ci milieu showbiz beeg la nga xamante ne ñu nga ko cay daj rek muy wàllub mystique. Moom nag mu ngay wax sax naan mbir ya jàpp na ko rek ndax artistes yi dañoo doon ñoo xamante ni ay nit ñu soxor lañ. Loolu nag nekk ay kàddoom gannaaw ba nga xamante ni sax mu ngay Wax rek naan daal nañ koy atteindre mystiquement. Lool daal di ñeel rek showbiz ba nga xamante ne ñoom ñu nga cay yëngu. Wax ci Eva joué ci série Une femme un mari, moom la ñu gis noonu rek ak image yu rafet yi nga xamante ne daal na koy partagé. Mu nekk actrice bu ñu ràññee bu baax a baax, moom Eva. Diwaanu Rufisque, ab bébé la ñu daal di abandonné rek, mu daal di doon lu doy waar. Bébé ba nag, gannaaw ba nga xamante ne ay nit ñoom ñoo daal di dox rek ba gis ko ca ginnaaw ab hôtel, ñu daal di ko fay abandonné rek. Naka noonu la ñu daal di contacter rek ñi di sapeur pompier, ñu yóbbu bébé bi ca l'hôpital Youssou Mbargane ngir rek daal di koy defal ay soins. Waaye jamono ji nag ba léegi xamuñu kan moo daal di rek abandonné bi le xale foofa ca mbedd ma. Diwaanu Saint-Louis, lu métti moom moo fa daal di am gannaaw ab jeune garçon daal di am rek lu toll ci 14 at, doon rek sauver ab cousinam bu doon lab sax, am lu toll ci 18 at. Mu mel ni ñoom ñaar ñëpp dañoo daal di des ca ndox ma rek, gannaaw moom xale bu góor ba di sauver ka nga xamante ne moom moo di cousinam, mujjuta antu. Ñoom ñaar ñoom ñoo daal di des rek ca ndox ma, ñàkk seen bakkan, mu daal di doon lu daw yaram. Jeexale wàllub tàggat yaram, Sénégal Rwanda ñeel CAN 2023. Mu mel ni nag daal nañuy tabb yeneen ñaari coach uteeg loolu Aliou Cissé, muy kii di Pape Thiaw ak Malick Daf. Ñoom ñooy yóbbu rek équipe ba daal di rek jongante ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Rwanda. Match boobu nag mu ngi ñeel qualification CAN 2023. Jamono jooj nag fekk na kii di Aliou Cissé ñu nga koy xaar rek ni ki aljuma ak liste ba nga xamante ne mu nga ko war a publier rek ba noppi waajal match ba nga xamante ne moom mooy dox ci diggante Sénégal ak Algérie. Ñu daal di wax ci League Cup foofa ca diwaanu Angleterre. Mu mel ni Chelsea daal di nay am ndam ni ki tey, daal di qualifier rek ci prochain tour ya. Mu daal di doon performance yoo xamante ne équipe bu Nicolas Jackson bi daal dinañ koy def. Wàllub lamb, Eumeu Sène, Modou Lo, Ama Baldé ak Tapha Tine ñu nga leen di xaar ca réewub Gambie ni ki 9 fan ci weeru septembre. Lool nag mu daal di ñeel rek seenub combat ñoom ñooñu, gannaaw ba nga xamante ni sax seen face to face bu njëkk foofu lañ koy amalee ca réewub Gambie ni ki 9 septembre. Mbokk yi safan doon ñu teewlu, lii lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi, talaal cloche notification bañ a rater dara suñu information. Jërë ngeen jëf.